Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aka ñoo bari caaxaan. Yow boo ubbee boutique ne yaa ngi jaay sàngara, léegi yow nan nga mën a def ngir di contrôler kuy jullit ak ku dul jullit? Ak jan diine moo maye di jaay sàngara di ko jaay ku dul jullit? Jan diine ko maye?
Jan diine ngay laaj? Xanaa diine bi nga bokk. Gaa ñu dem vaar.
Njaaloo. Waaw. Wala yi mën na naan sàngara, wala yi mën na nangam, teewu koy wala yi, mais du fen mukk. Waaw, loolu lan lañ ci commentaire?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mal comportement.
Léeg-léeg dana am kok dana bëgg léeg-léeg wax ci lenn wala ci kenn ca nam bëgg moom di ko ca waxee, yow it mu bëgg boo cay wax nga waxee ca noona, te fekk kooka du yow te yow doo kooka. Dina am lu bari lu ma faral di wax ne man duma commande wala duma benn télé bu kenn yor commande am di ma sape, maanaam di manipuler, di xool lim bëgg a seetaan ak lim bëggul a seetaan, lim bëgg a dégg ak lim bëggul a dégg. Man duma kooku, yàgg naa ko wax. Yàgg naa wax it kenn du ne ma waxal ma ci lii ak waxal ci lii ak bul wax ci lii. Kenn du ne it waxoon nga ci diw, waxal ci diw mii.
Affiche ci laa ilaaha illallaah muhammadun rasulullah, ndax misu Arabie Saoudite bi dugg si na. Caricature gii ñuy caricature diine ji, di foyee màndargam lislaam yi, man ma ba ma koy dénoncé laale wooguma ci Ahmad Lo ku mel ni moom, mais nag dama ko ci woo ne ko da ciy wax.
Léeg-léeg dana am kok dana bëgg léeg-léeg wax ci lenn wala ci kenn ca nam bëgg moom di ko ca waxee, yow it mu bëgg boo cay wax nga waxee ca noona, te fekk kooka du yow te yow doo kooka. Dina am lu bari lu ma faral di wax ne man duma commande wala duma benn télé bu kenn yor commande am di ma sape, maanaam di manipuler, di xool lim bëgg a seetaan ak lim bëggul a seetaan, lim bëgg a dégg ak lim bëggul a dégg. Man duma kooku, yàgg naa ko wax. Yàgg naa wax it kenn du ne ma waxal ma ci lii ak waxal ci lii ak bul wax ci lii.
Rahmatullahi barakaatuhu.
Doo leen dégg mu ko ñu dénoncé Muhammad ibn Salman.
Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Te kat dëgër nañ fi Bind téere di tudd Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, di tudd Imaamu Junaydi, di tudd Cheikh Ahmad Tidiane, di tudd ku ne Cheikh Umarul Fuuti, ku ne ñu tudd ko ci seen téere.
Macha Allah. Waaw, mbokk yi, liggéey bu am solo lañ def ci vidéo bi. Mooy vaar bi nga xam ne dañ ko def
Yàgg naa wax it kenn du ne ma waxal ma ci lii ak waxal ci lii ak bul wax ci lii.
Waaye man sax dama naan même bu fekkee ne defuñu woon vaar bi sax, Kii moom pour nga xam ne caaxaankat la moom Yomb na, wallahi lazim, ndax dara gënte nekk caaxaan, dara gënte nekk caaxaan lii di tarixa tijaan.
Kenn du ne it waxoon nga ci diw, waxal ci diw mii. Lii dana baax ma ubbee.
Tarixa tijaan moom caaxaan dong la tege. Damay wax sama diggante ak sama borom rek, ndax nit naka lay mën a gëmee, naka lay mën a gëmee ne lenn lu muy jaamoo Yàlla war na ko mën a jëlee ci koo xamante ne du Yàlla? Yow li nga ne da nga koy jaamoo Yàlla, nga mën ko jëlee ci keneen koo xamante ne du Yàlla, te Yàlla yónniwul kooku. Loolu dama ne dara gënu koo nekk caaxaan, ndax ñun ñëpp ku nekk am nga loo xamante ni da nga koo bëgg, te Yàlla dafa am loo xamante ni daf koo bëgg. Comme ñun li ñuy dal mooy bëgg, loolu day dal Yàlla. Yàlla day bëgg, Yàlla day bëgg, waaye nag suñu bëgg nuroo wut ak bëggu Yàlla, ndax Yàlla nee na laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. Moom de nuroo wut dara, waaye nag kuy dégg la, kuy gis la. Am na ay aaya yu bari Yoo xamante ni Yàlla di wane ne Yàlla day bëgg. Kon sëgam Yàlla bu mu bëggee pour ñu jaamu ko, nan la def? Dafa wàcce alquranul karim, yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, bu fekkee ne bëgg ngeen ma bëgg leen tamit ngeen topp ko. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne du wax ci bànneexu bakkanam. Waa léegi yow nga bàyyi Yàlla moom ka mu yónni ak la mu yónnee muy alquran, ne man li ma bëgg fii la ne, li ma bañ fii la ne, nga ba foofu yooyu yëpp nga ñëw di topp koo xamante ni nag moom bachar la, koo xamante ni kenn yónni wu ko, ñëwul sax ci génération yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee la fi ñëw ne lii la Yàlla bëgg. Bu fekkoon sax daf koo wax mu dëppoo la yonent bi jottali, ñu ne non non dafa jottali rek, waaye la ca ëpp dafa safaanoog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali, la ci ëpp dafa safaanoog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali. Bal léeg-léeg day ñëw sax di indi loo xamante ni exemple da koy teg ci kaw alquranul karim, comme lu mel ni salaatul fatih ak yeneen i mbir yoo xamante ni mi ngi ci tarixa bi. Loolu rek doy na ñu xam ne ñii moom ci caaxaan lañ nekk. Waxu malaak nag ba mu waxee nag moom Makhtar Sarr, nga wax ne yow kenn du la manipuler ci loo bëgg a wax ak loo bëgg a dénoncer, kenn du la def loo. Léegi après nga bëgg a manipuler kan? Ku mel ni man sax bu fekkoon ne da nga koo bëgg a manipuler doo ko mën a manipuler. Waxu malaak nag ku toll ni docteur Ahmad Lo xafidahullah. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal tarixa tijaan. Li borom xam-xam boobu waxoon rek, nit ki boo nekkee suufi boo xëyee balaa ngoon nga tàqalikoog sa sago da ngay dof, doo wér. Naka noonu boo nekkee suufi balaa suba nga tàqalikoog sa sago doo wér, parce que kuy gëm ne beneen nit doomu aadama mën na laa jox jaamu Yàlla boo xamante ni Yàlla joxewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxewu ko, loolu moom caaxaan la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, musal ñu ci bépp xeetu jeng, rawatina nag jengu tarixa tijaan. Beneen bi mooy yow li ngay wax ci moom Makhtar Sarr, li muy wax si ne Arabie Saoudite dañoo yebal élection Miss, benn jigéen boo xamante ni daf faa ñëw yóbbaale drapeau la ilaha illallah, nee na loolu xotti wormaay diine la. Waaw, xotti wormaay diine la yi nga xamante ni Yàlla daf ko wormaal, mooy sha'airul islam. Waaw, léegi yow balaa ngaa dem ba Arabie Saoudite te Yàlla ne la wa anzir asirataka al aqrabin, na nga waar ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo la gën a jege. Léegi yow ci sa sëriñ yooyu noonu ñaari mbir dong laa la ciy fàttali, su fekkee da nga ko fàtte. Kenn ci say sëriñ wax na ne lii di aji Màkka, lii di aji Màkka dem foofu noonu naan da ngay woddu, loolu dafa soof, loolu dafa soof. Loolu ndax bokkul ci sha'airul islam, ndax bokkul ci mandargay islam, loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def digle ko, ah léegi après yow nga naan loolu dafa soof, loolu lan la? Xotti war may aj la. Naka noonu tamit keneen ci say sëriñ moom wax na moom dafa contre sànni jamra, sànni jamra, dem di sànni jamra, neen loolu daf ko contre, loolu aaday naar la, loolu aaday naar la. Kon lan moo tax nga romb fi ñaari xew-xew yi nga xamante ni sa dëkk la xew ba pare sa tarixa la xewee, nga romb leen fi nga ne da ngay dem ba Arabie Saoudite? Yow loolu kay waa Arabie Saoudite ñoom borom xam-xam ya fa nekkee ñoom mën nañ ko dénoncer, ñoom mën nañ ko dénoncer. Yow kay li nga war a dénoncer mooy lii, mooy li olof di wax naan bay sa wewu tànk. Li may wane da ngeen caaxaan rek, ngeen di caaxaan rek, wallahi ngeen di caaxaan rek. Waaye yëpp Yàlla moom moo ci namm wane seeni caaxaan ci nit ñi. Li Yàlla di wax rek, sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusikum, loolu la rek, seen caaxaan yëpp na feeñ. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sant bu baax. Abu Jamil baaxal rëy de, yàgg naa la wax, groupe bi yëpp yàgg na ñeme, Waaye yaakaar naa la wax loolu, wax naa la, ma waxaat tey. Waaw, Yàlla ne: alaa bi zikrillahi tatma innal qulub, azakirina Allaha kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Ñun am waxuñu amuñu erreur de, def duñ def erreur de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bani aadama, kullu bani aadama alxataa wa xayrul xataa at-tawwabun. Waaw, li nga wax nii li caaxaan la ñu nekk. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg, loolu la saxaaba yi dëgg. Waaw, soo waxee ñun caaxaan la nekk, loolu duy naqari de. Ma xamal la nag, sa bopp ngay tooñ. Li nga wax nii yëpp yaa gën a xam dara amu ci. Waaw, ki nga waxal, waxal ak moom rek. Ki nga waxal, waxal ak mbir moom rek. Waaw, moom bu mu waxee waxam bi tur daa am ku mu tudd. Fekkee moom wax na lu mu wax, boobu moo tudd loolu, nga tudd ko moom, nga bañ a tooñ. Te ay tijaan yëpp caaxaan lañ nekk. Loolu Yàlla moo la fenloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la fenloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: wa man kafara ahlu la ilaha illa allahu fa huwa lil kufri aqrabu. Soo waxee nit caaxaan la nekk, caaxaan lu mu firi? Kéeféer de caaxaan la de, kéeféer caaxaan la de. Yàlla nee na kéeféer caaxaan la. Yow wax tijaan yëpp, waa groupe bi ñu ngi déglu. Kenn du wax la bul wax lii, kenn du wax loolu, mu ngi ñëpp mu ngi teg ñëpp. Man dinaa la wax nag. Waaw, soo déggee li ma wax baa soo déggul, sa problème la, lu ci kanam rawul bët.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mamadou Tambédou. Waaw, moom ki mu tudd kooku sama ustaaz la. Waaw, moom moo tax ma tudd moom tamit sëriñam. Mi ngoog loolu demee. Te li ma wax nii moom mooy li nga xamante moom moo am. Waaw, ñaata ci ay yoon lañ fi nekk di càmbar pas-pas yi nga xamante ni moom moo wuuteeg Alxuraan ak sunna te mu nekk ci tarixatu tijaan? Ñaata yu bare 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 bare, kenn mënu koo lim. Mooy li Oustaz Moussa di faral di wax rek, nee na moom xamul wala gisul koo xamante ni ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane ci li mu woote woo ci ay pas-pas, ku ko gën a dëgër fit gisu ko. Te loolu moom mooy li am. Moom amul benn jaanib bu ne budul ne am na lu mu fa woote woo. Waaw, mi ngoog.
Moom mii xamul Seydi Boubacar.
Waaye man jàpp naa ko bu yàgg yàgg.
Waaye ne moom jàpp na ko bu yàgg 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 yàgg.
Ci dañ kumpa laa ko teg.
Ne ci dañ kumpa nag la ko teg.
Ba muy commencé way.
Ne ba Youssou Ndour di commencé way.
Dafa way ay way.
Dafa way ay way.
Xaalis su ma ci amoon saaku.
Xaalis neex na su ma ci amoon saaku.
Way tabaski.
Way tabaski.
Yooyu yëpp intéressé wu.
Yooyu yëpp ne intéressé wu ko.
Benn ma ci touché.
Ne benn rek moo ko ci touché.
Mooy dabbe.
Mooy dabbe.
Ma woo Demba Lamine.
Ne mu woo Alaaji Demba Lamine Diouf.
Ni ko déglul ma way wi.
Ni ko déglul ma way wi.
Mu déglu ko.
Mu déglu way wi.
Ni ma kii wayu cosaan.
Mu ni ko way wii kat wayu cosaan la.
Yem foofu.
Yem foofu.
Di ngénte.
Di ngénte nag.
Ma ni ko ban waxtu la ñuy tudd doom ji?
Ma ni ko ban waxtu la ñuy tudd doom ji?
Mun ma ba waxtu woo ak see rek.
Mu ni ko waxtu woo ak see rek la ñuy tudd.
Ma ñëw 8 heures.
Ne mu ñëw 8 heures.
Mu daw nëbbu.
Mu daw nëbbu ko.
Ma di ko wut.
Mu di ko wut.
Bëgg tudd doom ji.
Bëgg a tudd doom ji.
Te xaw ma nu mu koy tuddee.
Te xamul nu mu koy tuddee.
Ma toog ba mu yàgg.
Mu toog ba mu yàgg.
Mu jiitle ca.
Mu jiitle ca.
Ak ay jigéen.
Ak ay jigéen.
Ñu yenu ndaa yu ndaw.
Ñu yenu ndaa yu ndaw.
Ak i leket.
Ak i leket.
Ak i caq.
Takk ay caq.
Di way dabbe.
Di way dabbe.
Ma ne ko Demba Lamine, lii lan la?
Ma ni ko waa Demba Lamine, yow lii lan la?
Mu ne ma ku ci bokkul doo ko dégg.
Mu ni ma ku ci bokkul doo ko dégg.
Wayu cosaan.
Wayu cosaan la.
Ma Ne ko kii ku ko xam.
Mu ni ma kii ku ko xam.
Ma ne ko kii ku ko xam.
Mu ni ma kii ku ko xam.
Man maa ko ko wax.
Moom mii moo ko wax.
Ni ko ku xam woy wi.
Ni ko ku xam way wi.
Topp ko ba ca biir.
Topp ko ba ca biir.
Mën naa am lu mu la jural.
Mën naa am lu mu la jural.
Parce que du way wu ordinaire.
Ndax du way wu ordinaire.
Way booba nag laa tàpp jàppee Youssou.
Ne boobee nag la jàppe Youssou Ndour mii.
Kooku mooy débéem.
Day tëgg ay musique. Ay waay ñi animé ay musique waay. Ay waay ñi nga xam ni CD bu génn ci musique ñu déglu ko. Toog ay weer ay at doo déglu alquran. Ku génne clip, ku génne way nga jënd ko teg déglu. Merci. Ndeysaan. Bisa ngi ñëw ku ko fekke nag doo texe. Musique boobu la ñuy dégg mu neex ci moom, kenn dootul téye sa bopp, ñépp di fecc. Seytaane naan doy na, ñu ne déedéet, loo ñu digal rek ñu def, yow rek la ñuy topp fi mu nekk nii. Ñu nekk ci loolu, fekk musique boobu ay mbugal la. Ñu nekk ci loolu, nekk ci Yàlla du mer, sànja la am. Ah, ñii nag ñi ngi soog a dëggal la malaaka yi doon wax. Réunion bi Yàlla njëkk a def ak malaaka yi, ndax dangay wàccee ku ko taqal, ku ko tilimal. Ñii nag ñoo koy taqal, ñii ñoo koy tilimal. Kon nag tey jot na nag ma taxañ nag asamaan seeg suuf si.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ku gën ci xeet bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, mais ñu sellal ci lu ñuy wax ak di ko jëf.
Te ku ñaan Yàlla nangulu la, Yàlla ngay tuumaal ni dafa mënul, te la ca aju dafa bare. Moo tax mag ñi jël responsabilité bi pour ñu ñaan ci seen tur. Bu amul nga sikki nit moo gën a woyof nga sikki Yàlla.
Ñu ñëwaat ci ay leeral ci yenn lëndëmalkat yi la ñuy lëndëmal. Dégg ngeen waa ji lu mu wax ci vidéo bi, di xamale ni lii nga xamante ni moom mooy ñaan, mun nañ ko jaarale ci turu keneen, wala ñaan bi nga xam ne dañ koy yóbbu, koy ñaan Yàlla, mun nga ko jaarale ci keneen ngir kooku yóbbu ko, wala tawassul ci li nga xam ne moom mooy turu kooku booy ñaan. Te loolu wuuteeg li nga xam ni mooy njàngaleb alquran, wuuteeg li nga xam ni mooy njàngaleb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'an. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ne: sama jaam su ma soxlaa, man ku jege laa, man ku jege laa, damay wuyu ñaanub kamay ñaan saa yu ma ñaanee. Comme borom bi subhaanahu wa taala foofu noonu ci aaya bi waxul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku lay ñaan na jaar ci yow, ku lay ñaan na tudd sa tur. Nee na ñaan ko direct. Nee na fa inni qarib, man ku jege laa, ujibu daawata daay, ki ma ñaan damay wuyu ab ñaanam su ma ñaanee. Yàlla ku jege la ci lan? Ci xam-xamam ak ci gis doomu aadama bi ak ci xam ci lu mu nekk ak mun ko fajal aajom ci saasi. Mu ne man ku jege laa, man borom bi subhaanahu wa taala. Comme nga déggee ci aaya bi ni borom bi subhaanahu wa taala boo koy ñaan warul am intermédiaire sa diggante ak moom. Moom nee na ujibu daawata daay, damay woyu woote kama ñaan. Gis nga, comme amul benn aaya wala benn xadis bàyyeekoo ci yonente bi ne saxaaba yi boo leen di ñaan na ngeen ko jaarale sama tur, ndax kat mun ngeen tooñ borom bi, tuumaal borom bi, Tuumaal moom moo gën a yomb tuumaal borom, comme ni mu ko waxee. Di ay wax yoo xam ne da ko falsafa, créé ko, teg ko ba mu nice, nit ñay tàccu. Parce que ñoom à chaque fois dañuy gëmloo nit ñi ñoom dañoo mën a wax, mën nañ génnee fenn ràbb seeni wax ba xaw ko méngooleeg lu xaw a njuróog dëgg, fekk du dëgg, fekk demeewul noonu. Léegi bëgg na rek nit ñi di barkeelu ci seeni maam, di ñaan, di ci tudd turu seeni maam wala seeni sëriñ, tax muy wax li nga xamante ni moom la wax ba ëllëg moom ci boppam sax nit ñi ba ñuy ñaan sax di jaarale ci moom, maanaam di jaar ci turam moom. Nga xool wax yi du waxu alquran, du waxu sunna, ay waxu rek yoo xamante da koy ràbb nii teg ko ba mu rafet ne mu ngi nii. Ñaareel bi mooy xanaa dafa xamul ni ñaan borom bi subhanahu wa taala ci ñetti façon la koy nangoo, ñetti xaalaat. Nit ki mën na ñaan yàlla, mais yàlla bu ko koy nangul mu nangoo ko ci ñetti mbir. Xadis bi nga xam ne imaam Ahmad génnee na ko, xadis Abu Saïd al Xudri, al Munziri wala ko ci at targhib wa tarhib, muy xadis boo xam ne borom xam nangu nañ ko, ñëw na ci ay turuq yu baree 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 bari. An-Nawawi indi ko ci al adkar, mu ne ma min muslimin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Saïd jëlee ci moom, ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithm wala qati'atu rahim illa a'taahu Allahu biha ihda thalath, imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, wa imma an yudakhkhiraha lahu fi al-akhira, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i wa mithluha. Qaalu idan nukthir, qaala allahu akbar. Comme xoolal lii, mu ne amul benn jullit buy ñaan ab ñaan, ñaan boo xam ne du ñaanu bakkaar. Ñaanu bakkaar xam nañ ko, nga ne yàlla alal bu nekk ci diw yépp yàlla na ko transféré mu ñëw ci man, loolu ñaanu bakkaar la, yàlla du ko nangu. Wala yàlla yow dimbali ma rek may mën a sàcc bés bu ne may mën a sàcc, kooku yàlla du ko nangu. Wala nga ne yàlla dimbali ma ma jotee ci ndaw si ba sekk ak moom, yàlla du ko nangu, loolu ñaanu bàkkaar la. Wala qati'atu rahim, wala ñaan boo xam ne dafa am dog mbokk, ngay ñaan ñaan boo xam ne ñaan bi dog mbokk moo ci am. Mu ne boo ñaanee bépp ñaan bu bokkut ak lii, ñaan bu amut bàkkaar ak bu amut ak dog mbokk, yàlla dina la nangul ñaan boobu ci ñetti mbir, ci benn ci ñett yi. Mu ne imma ñaan boobu mu jox la ko ci saasi, an tuajjala lahu daawatuhu, mu jox la ko ci saasi, nangul la ko. Wa imma an yudaxiraha lahu fi l axira, wala ñaan boobu nga ñaan yàlla dencal la ko alaxira. Wa imma an yasrifa anhu min assuui, wala ñaan boobu nga ñaan au lieu li nga bëggoon yàlla fay la ko, waaye ñaan bi yàlla la koy remplacer benn lor bu la naroon dal, ñaan bi nga ñaan yàlla remplacer la ko loolu. Comme kii yaakaar naa bu jàngoon xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la muy wax nii du ko wax, parce que muy gëmloo nit ñi ni yàlla ñaan yu bari du ko nangu parce que du ñu jaar ci sëriñ si. Loolu bëgg a gëmloo nit ñi. Xanaa jàngul xadiis yi, xanaa jàngul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yàlla nii lay nangoo ñaan. Mun nga ñaan benn ñaan tey, yàlla jox la ko ñaan boobu nga gis ko ci àdduna ci saasi. Mun nga ko ñaan yàlla remplacer la ko benn mbugalub alaaxira, dencal la ko foofu. Mun nga ko ñaan yàlla ñaan boobu mu remplacer la ko benn lor bu la naroon dal. Moo tax nit ki bu mu ne yàlla nanguwul sama ñaan, déedéet, amaana ñaan boobu yàlla mu koy dencal àllaaxira, wala amaana ñaan boobu yàlla am na lu bon lu ko naroon dal, yàlla daal di ko ci teggil. Comme yaakaar naa bu jàngoon, bu maîtriser woon diine, mu xam diine bu baax. Sénégal nag bokkal ci famille sàngam rek, yow am nga boroom xam-xam nga, toog di nettali la muy wax yépp amul yàlla nee na, amul yonente bi nee na. Wax na ba jeexal, amul yàlla nee na, amul yonente bi nee na. Beneen mu ne mag ñi ñoo ne ñaan yi nañ koy jaarale ci ñoom, nañu tuddal ban mag moo ko wax, ban mag moo ne boo leen di ñaan jaar leen ci sama tur. Loolu tamit bëgg nañ koo xam. Wallahu aalam. Ñu ñëw ci beneen vidéo bi.
Loo xamul rek xamuloo ko. Gis nga décret boobu, yàlla moo ko génne, ñu yóbbu ko ca diwaan salihin, ñu signé ko.
Yàlla xam ni jamono ngi ñëw bu nga xam ne xolu nit ñi dootul sell sell gu muy nangooti seen ñaan.
Bi nee na ñaan yi Yàlla moo koy yóbbu ci diwaanu saalixiin ñu signé ko. Loolu mooy ban wax? Nañu indil xadis wala aaya. Ñun ay nit ku toog di wax ay waxam rek duñ ko accepter en tant que jullit. Jullit booy wax ci diine ak ci nangu ñaan, dañuy wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, paa nga ñuy wax seeni wax. Nee na ñaan bi dañ koy yóbbu diwaanu saalixiin, ñooñu xool ko ba pare ju doog ko yëkkati. Ah, man de man seetlu naa ay yoon yoon, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangu sama ñaan te jaaruma ci kenn, te jaaruma ci turu kenn, tudduma turu benn sëriñ. Wallahi alazim, du lépp lu ma ñaan Yàlla nag daana Yàlla may na ma de, mais seetlu naa am na lu may ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko te jaaruma ci turu benn sëriñ. Nee na am na benn diwaan, diwaanu saalixiin lañ koy yóbbu, ñooñu doog ko yóbbu ci Yàlla. Yaa axi, nañu bàyyi di foowee xelu nit ñi, nañu bàyyi di foowee lii yëpp. Luñ ci namm rek moom mooy xëcc nit ñi seen biir, parce que diwaanu saal bëgg nañu wax ni ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy àggale ñaan yi pour nit ñi ñëw ci ñoom di leen jox xaalis. Bu ko defee ñu ne leen ñun ñooy àggale seeni ñaan. Yàlla nee na fa inni qarib, Yàlla nee na su ma ñaanee man ku jege laa. Amul fenn fuñ koy yóbbu, amul diwaanu saalix yi nag ñaan bi am na fuñ déedéet. Yàlla dafa ne fa inni qarib, maa ngi nii dama jege, ñaan ma ma jox la, ñaan ma ma jox la. Loolu la Yàlla wax. Nga bëgg ñoo gëmloo ni ñaan bi am na fuñ koy yóbbu, fu ñuy wax diwaanu saalixiin, ñooñu daal di koy signé ba pare ñu doog ko yëkkati. Wallahi ñaan bi malaaka sax amu ci wàll. Malaaka bi nga xam ne mooy léeg-léeg day nekk intermédiaire diggante Yàlla ak yonentam, malaaka yi sax ñaan amu ci wàll. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ñaanu ku ñu tooñ, mu ne wattaqu daawat al mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allah xijaab. Ki nga xam ne mooy ñaanu ku ñu tooñ, digganteem ak diggante Yàlla amul kiiraay, day dem direct, Yàlla da koy nangu direct. Comme lii di ay wax yoo xam ne wax yu teguwul fenn la nag. Naam.
Jàngkat yi sorewul, surtout saoudien yi, ñi boroom sikkim yu rëy yi di tari aaya yu rëy yeeg sunna yi, xamuñu dara. Parce que am na loo ko xam ne bu dul sa domaine rek mandu ca. Maanaam li ñu miin ñun bu ñuy giñ di giñ ci sunu sëriñ, wala bu ñuy ñaan ñuy ñaane ci sunu turu sëriñ, ñu naan xaraam.
Naam, fii mu wax fii mu ne jàngkat yi nga xam ne ñoom ñooy tari aaya yi, déjà mu ngi soofantal ay mbir. Nee na boroom sikkim yi rëy yi, déjà soofantal na ñaari mbir loo xam ne lépp ci li nga xam ne moom mooy sha'irullah. Soofantal na aaya naan di tari aaya yi ak nu mu koy waxee di saboote. Ñaareel bi mu soofantal sikkim, te lépp lu mu tudd fii di ay màndarga ci màndarga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tari aaya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buy waar nit ñi musu leen wax lu dul aaya. Ayuha nnaas ittaqu rabbakum, indi aaya teg qaala taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu rek lay wax. Saxaaba yi Aboubacar, Omar, Ousmane musuñu tari leneen lu dul ay aaya ak i xadiis. Loolu moo nekkoon seeni mbir, ci loolu lañ leen xamee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musuñu ko gis fu mu watee ab sikkinam. Sikkim bi musu koo wàññi, musu koo wat. Ba dellul ci téere siira yépp, bu ñuy melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nuñ koy melalee mooy sikkim ba dafa rëyoon. Ba bu ñuy nettali façon ba muy jàppee, dañ naan léeg-léeg da daan jël loxo yi, baaraam yi, di ko dugal ci sikkim bi, di dugal ndox mi ci biir. Sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu ñu yar sikkim, mu ne ufu lihaa wa qassu shawaarib xaalifu lyahuda wa nasaara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sëkkal leen seeni sikkim yéen góor ñi, mu ne ngeen wàññi seeni moustache, mu ne ngeen wuuteeg yahuud ak nasaraan yi. Comme jullit dafa bokk ci màndargay jullit mooy sikkim, ndax boo amee sikkim da ngaa ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo amee sikkim bu gudd da ngaa ñuroog góor, da ngaa ñuroog góor.
Ndax jigéen mooy am sikkim di ko wat, mais góor la ñuy gis mu am sikkim gudd ñu ne góor a ngi nii. Yow nag yaa ngi toog wuuteeg yonente bi, wat sa sikkim ba mu set wecc, ba mu mel ni ndel, nga toog nag di minimiser ñi nga xam ne dañuy toppandoo yonente bi, di tuutil ñi nga xam ne dañuy roy yonente bi, di tuutil li nga xam ne moo nekkoon melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana lan la ñuy gis ci yow lu ñu roog melokaanu yonente bi? Wax ñu, du sikkim, gisuñu leneen. Au moins ñooñu ngay wax borom sikkim, bu ñu toogee sax am na lu ñu ñuroog yonente bi, am na lu ñu ne diw mi kan ñu ah kii de ah ñii de ñuroon nañoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am nañu sikkim. Muy lu Yàlla, muy lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal góor ñi ne def leen ko, saxaaba yi yépp topp ko ci loolu, daal di koy def. Ngay minimiser loolu. Benn ñaar bi mu ñuroog saboote, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ndax Yàlla ak ay kéemtaanu Yàlla ak lu Yàlla digle ak ay aayaam, loolu ngeen nekk di saboote. Yàlla mu ne ngant amulu leen, weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëmee. Loolu moom mooy saboote. Benn ñaar. Ñaareel bi, lu tax ñuy moytuloo nit ñi borom sikkim yi wala ñuy jànge Arabie Saoudi? Parce que ñooñu arrangé wuñ leen, ñooñu ay danger lañ ci ñoom. Ñoom ñii nga xam ni à chaque fois ñu ngi jéem a xëcc nit ñi ñëw seen boor, bu ñu toogee di nettali, bu ñu toogee di wax, la ñuy wax A ba Z doo ci dégg Yàlla nee na, yonente bi nee na. Ay wax, ay léeb, ay def nii, ay génnoon naa fii, ay demoon naa fee, ay dama contre lii, ay Bush maa ko fal, maa fal diw, maa fal diw ak diw, samay rawaani ñoo fal. Yooyu rek li ñuy wax yëpp dañuy xëcc nañ jëmale seen boor. Xam nañu ñiy jàngee Arabie Saoudite nag alquran ak sunna bu wet bu set wecc la ñuy wax, ñooñu ay danger lañ ci ñoom. Moo tax il faut ñu moytuloo nit ñi ñooñu, parce que ñooñu arrangé wuñ leen. Comme lépp lu ñu mën a def ngir diaboliser ñooñu ñuy wax ñoom ñooy tari aay, alhamdulilah ba nee na tari aay, comme tagg na leen, comme ñooñu xam nañ aay yi, comme ñooñu am nañ xam-xam, comme ñooñu xam nañ alquranul karim. Buñ ko xamul woon duñ ko tari. Te aaya yi alquran mooy ñëw di ñu digal, inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran bi moom moo ñëw di jubal, di won nit ñi njub, di won nit ñi mbaax. Comme képp kuy tari aaya yi rek, kooku mu ngi won nit ñi njub, kooku mu ngi won nit ñi mbaax. Alquran comme loolu tagg la. Comme nag dañuy moytuloo nit ñi ñooñu, ndax xam nañu kuy wax alquran bu set, bu ko nit ñi déggee dañuy yeewu, dañuy comprendre ñoom seeni mbir yu ñu nekkee ak seeni dil yu ñu nekkee. Moo tax nu ñu def pour moytuloo nit ñi ñooñu dañ koy def, pour diaboliser ñooñu dañ koy def. Bañ na ko ba tudd na nee na ñu jóge Arabie, parce que Arabie Saoudite yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la faatu, fa la bàyyi diine, fa la bàyyi diine, juma am fa la nekk, fa lañ ko suul, diine bu set wecc fa la nekk. Loolu kenn mënu koo werante. Léegi nag bëgguñu nit ñi di wax diine bu set, moo tax ña jàngee foofu dañ leen di diaboliser, parce que xam nañ ñooñu la set la ñuy wax. Yàlla nee na, yonente bi nee na. Ñu def la tout nag ba moytuloo nit ñi ñooñu. Mu ne nag boo waxee, boo waxee ni barki di waat sa sëriñ, ñu ne la xaraam. Naam, xaraam. Waat ci sëriñ wala waat ci nit wala waat ci malaaka wala waat ci yonente bi dafa xaraam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Mu ne man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka. Riwaaya Ahmad, xadis bu wër. Mu ne képp ku waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale na. Képp ku waat ci keneen ku dul Yàlla bokkaale na. Mu waxaat mu ne laa taxlifu bi abaikum wala bil ajdaad, man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Mu ne bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci seeni maam. Yonente bi mooy wax de, du ñun. Comme bu amee lu muy réclamer, bu amee lu ko metti, na tontu, na wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun dañoo nettali rek la yonente bi wax. Mu ne bu leen waat ci seeni baay, bu leen waat ci seeni maam, képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Comme yonente bi moo tere waat ci keneen ku dul Yàlla, yonente bee ko tere. Ibnu Mas'ud di ab saxaabi yi nekkoon àndandoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ñu jiitu ci lislaam, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jàngal ma alquran.
Mu waxaat mu ne képp ku bëgg a jàng alquran comme na mu wàccee, na ko jàngee comme Ibnu Mas'ud na mu ko jàngee. Ibnu Mas'ud mu ne ma waat ci Yàlla fen moo ma gënal ma waat ci keneen ku dul Yàlla fekk damaa wax dëgg. Lu tax? Ndax waat ci Yàlla nga fen, loolu bàkkaar la, waaye waat ci keneen ku dul Yàlla fekk da nga wax dëgg, loolu bokkaale la, te bokkaale moo gën a rëy bépp bàkkaar. Comme ñu bàyyi loolu xel. Comme ñun amul lépp lu ñu leen di wax lu dul texte la. Ñoom nag amuñu lu ñuy wax ba ne la ba indil la ni li ñuy wax Yàlla moo ne wala yonente bi nee na. Immaa ñu ne la xam-xamu baatin, te loolu ay tappale la. Ku bëgg a caaxaan rek baatin ngay dem làqatu ji ne man damaa am lu ma xam loo xam ni keneen xamu ko. Ana preuve bu ñuy wane ni xam nga ko? Da ngay ñëw rek ne ñu man am naa baatin, am naa lu ma xam rek, ñu topp la di yagar yagar sa ginnaaw. Déedéet, ana preuve bi? Baatin boobu kan moo la ko jox? Fan la la ko Yàlla joxe? Ñetteel bi mooy nañ ma ne fan la Yàlla taggee waa baatin ci alquran, fan la Yàlla taggee nitu baatin, ne nitu baatin yi ñoo gën. Am na ay nit yu ñu may. Képp ku bëgg a tappale, bëgg a réeral nit ñi, fa nga koy jaaree. Man dama am baatin, damaa xam lu keneen xamul, wala ñu ne la maandul, wala ñu diaboliser la, loolu rek la. Comme nañ ko xamee nii, wax yi wax la yoo xam ne teguwul fenn, amul bopp, amul genn, teguwul ci aaya, teguwul ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi nañuy yeewu, xool ñu leen di wax Yàlla nee na, yonente bi nee na, ñu koy topp, ak ñoo xam ne leen di xëcc rek jëmal leen seeni maam, jëmal leen seeni bopp. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad.
Aka ñoo bari caaxaan. Yow boo ubbee boutique ne yaa ngi jaay sàngara, léegi yow nan nga mën a def ngir di contrôler kuy jullit ak ku dul jullit? Ak jan diine moo maye di jaay sàngara di ko jaay ku dul jullit? Jan diine ko maye?
Jan diine ngay laaj? Xanaa diine bi nga bokk. Gaa ñu dem vaar.
Njaaloo. Waaw. Wala yu mën na naan sàngara, wala yu mën na nangam, teewu koy wëlu yi, mais du fen mukk. Waaw, loolu lan lañ ci commentaire?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mal comportement.